Li concerne mbay mi ba tey, ki nga xam ne moom mooy ministre bi Mabouba Diagne, ñu ngi ko dégg mu dugg RFM di naqarlu loo xam ne Observateur moo ko bind, jëmale ko ci Ousmane Sonko, di wax ne seen plan dafa raté parce que ñi ngi war a fay ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi leen waroon a jox wàllum jiw wi, dañ leen yoral xaalis, alors que ministre bi nee na ci 19 millions yi fay nañ leen 14 millions, bay wax ne ci même jour bi dinañ leen fay leneen li ci des. Manœuvre yooyu nga xam ne wala manipulation yooyu nga xam ne mi ngi am, jóge ci benn organe de presse jëm ci kaw nguur gi, lan nga ko jàppee yow? Da nga ko jàppee chantage wala ban gis-gis nga ci am daal?
Waa, xam nga, lu jëm ci TFM, RFM, L'Observateur, xam nga ñooñu groupe lan boo xam ne groupe a gi noonu boo xam ne man li ma gëm rek mooy Ablaye Wade moo tooñ Sénégal yi. Man loolu laa gëm. Damaa gëm ne Ablaye Wade mu permettre Youssou Ndour caaxaankat boobu mu samp ab télé, samp ab rajo. Man jàpp naa ne moo tooñ Sénégal yi, loolu laa gëm, parce que boo xoolee réew mi bi ci Bassirou Diomaye Faye jotee rek fa sensé, ñoom lan tàmbali seenub liggéey naan wala Touba ñoo leen jox 90%, te aussi ba léegi nanguwu ñoo dem siyaare ji Touba, nanguwu ñoo dem siyaare ji sëriñ si dugg na fii, maanaam ñoom. Booy L'Observateur sax boo ciy ñëw, ñoom vraiment vraiment ñoom war nañoo am gàcca nag, war nañoo seetaat seen bopp, parce que waxuma la balaa ngaa ñëw ci Touba ak diabolisation yi nga xam ne moom la ñu def Ousmane Sonko toujours, mais xoola Aliou Badara Ndaw rek.
Imam Aliou Ndao.
Coono yéen ko teg imam Aliou Badara Ndaw, nga xam ne li ko dal lépp ginnaaw Yàlla, RFM, L'Observateur ñoo nekk ci ginnaaw, naan ay salafiste la. Saa yu xëyee ak Madiambal Diagne di bind ci moom bind yu bon, naan terroriste la, ma naan salafiste, ñoom xeeb nañ sax salafiste, naan terroriste lañ ko jële, naan terroriste la, di bind ci ñoom.
Fekk nañ ci néegam arme loolu.
Jeex na, fekk nañ ci néegam ay arme, maanaam bind fam salte, fa mu gën a ñaawee, ñu koy traité ki nga xam ne mooy imam Aliou Badara Ndaw. Te gis nga fi mu mujj, dafa mujj ñàkk ba kanam, ñu tëj ko ci kaso bi. Gis nga bi mu génnee interview bi nga xam ne amee na ko woon fële ca nga xam ne wal fajëri yam fa leeral fan ko tëjoon ak xeetu posan yéen ko daan xeeñloo, xeetu saxaar, xeetu injustice ak fu tàng fi ñu ko daan tëj ak yu mel noonu. Nga xam ne liggéey bépp L'Observateur, TFM, RFM ñoo nekkoon ci ginnaaw. Combat boobu nag ñu def ak imam Aliou Badara Ndaw bañ jël bakkanam, bañ faat ko jël bakkanam, loolu rek ci la nekk ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, parce que ñoom luñ fi waxut Ousmane Sonko, ñoom liñ waxoon rek la ñuy waxaat. Te jàpp naa ne Ousmane Sonko de waxi TFM ak L'Observateur, RFM sëfu ko, parce que ñoom mënuñoo wax Ousmane Sonko luñ ko waxutoon, loolu mënul tut a nekk, parce que luñ xam ci lu ñaaw wax nañ ko ko, luñ xam ci fu ñaaw, parce que as gor su toog cité kër góor gi bëgg am réewam, jub jubal jubbanti, nga xam ne mësta jël alalu réew mi ci diir bi mu liggéey ak réew mi, dugal ci réew mi ay milliards te mësta lekk seenu dërëm. Mais ca L'Observateur rek Madiambal Diagne de ñoom traité nan ko koo xamee ne ab salafiste la, tere nan ko koo xam ne violeur la, te maanaam luñ xam ci lu ñaaw rek wax nan ko ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Waaye nag sant Yàlla war na, ndax bi mu fekkee Sénégalais ay ndaw ñu mature, ay ndaw yoo xam ne xam nañ li ñu bëgg te xam nañ li ñu bëgg, profil yi nga xam ne ñoom ñoo ko mën a doxal, te profil yooyu génn Ousmane Sonko ak gouvernement moom, génn ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye. May wax foofu nag ci ñi nga xamee ne bii ñoom day seen bopp dafa woyof, luñ dégg gëm. Ñi nga xamee ne bii ñoom buñ jàppee dara, maanaam diaboliser leen ak nit ban commencé di wax négatif yomb na. Ñooñu day man laay waxal, nañu jàpp président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ak seen gouvernement. Vraiment teg nañ ay jéego yoo xam ne ku ko gis da nga xamee ne bii ñii day bu ñu àndeek ñoom gunge leen, bu ñu àndeek ñoom accompagner leen ci li nga xam ne mooy doxinu réew mi, jàpp naa ne balaa yàgg lii ñëpp bokk, ñëpp danañ ci jot, te ndaw ñi danañ gis seen bopp ci réew mi. Waaye L'Observateur gii ma gis ak RFM gii ma gis ak TFM gii ma gis, dafa laaj Sénégalais yi xam seen taxawaay, Bañ leen a diglu, rawate ak Sen TV. Sen TV sax dama ko ciy boole. Ndax ku gis aussi Bougane Gueye ak at yi ñu passé, liggéey bi muy def ak xeetu chroniqueur yi mu yor ak xeetu diabolisation yu garaaw yi muy def, kooko vraiment ab teleem ak ñi nga xamee ne bii mooy ñoom DJ bu suus ETV la tudd xanaa seen ETV ak ñi nga xamee ne bii mooy Maïmouna Ndour Faye, ñooñu day vraiment man jàpp naa ne Sénégal.
ITV. Naka nga mën a déggee ay médias yoo xam ne bokkoon nañ ci médias yi gën a mag? Tey régime bi changé premier mois, ñu wax ne amuñu luñ fayee seen ay salaire.
Waaw, parce que ci santaas lañ daan dund, parce que Macky Sall moom président ngi nii boo xam ne maanaam ci ger lay dundeel, ci ger, maanaam ger, gerante. Maanaam loolu moo tax boo xoolee wax yu ñaaw yii ak nin diabolisé imam Aliou Badara Ndao ak yooyu yëpp, xam ne bu fi Macky Sall jógee lii moo ciy topp, moom moo ko sababoon, du dara. Yàq der bi ñuy diabolisé Ousmane Sonko, bi ñuy diabolisé ki nga xamee ni bii mooy président Bassirou Diomaye Faye, bi ñu diabolisé Pastef, biñ ko tasee ñuy njëkkantu naan ay ex Pastef ak yu ma la mënta wax, booba ñoom xamoon ne waa Pastef de ñoom li ñuy yootu buñ ci jotee ñoom fii la ñu mujj, maanaam ger yi ñu leen daan ger di jël alal réew mi di leen ko jox.
Dama bokk ci ñi gëm ne maanaam seen salaire yi état moo ko daan fay, ci ñooñu nga bokk ci ñi ko gëm.
Mais xam nga, waxuma la seen salaire yi, gëm naa ne man état moo ko daan fay, waaye dafa am leneen lu ca tegu, muy taxe yi nga xam ne moom lañ war di fay. Maanaam loolu ñoom fayatuñ ko woon, impôt yi fayatuñ ko woon. Loolu te impôt dafa seer, xam nga li ma la, te impôt yooyu ñoom fayatuñ ko woon, loolu mooy dëgg. Léegi nag
Baal nañ leen plus de 40 milliards avant Macky Sall di fi jóge.
Mais loolu tegewul fenn. Macky Sall moomut xaalis bi ba di ko baale. Vraiment loolu nag mooy bañ réew mi dëgg. Xam nga loolu moom mooy bañ réew mi dëgg. Donc plus de 40 milliards nga ne baale nga ko te moomoo ko. Sénégal yee ko moom. Donc nag Sénégal yi ñoom ñoo la jox kàddu. Ne la léegi yow sa décret lii rek wërta mën a tax nag décret boo xam ne day gaañ Sénégal yi. Bu fekkee respecté nga Sénégal yi, bëgg Sénégal yi, nga dem di signer décret boo xam ne day jural loraange Sénégal yi. Vraiment 40 milliards yooyu mu leen baal moo gën a tuuti ci ni mu àndeek télé yi. Loolu mooy dëgg. Ñooñu daan ko jàbbali seen muy Madiambal Diagne. Moo tax damay kontaan trop bi ma gisee premier ministre ci conseil des ministres mu ne maanaam mboolem travaux yi nga xam ne ñu ngi nekk ci côté corniche bi nan ko arrêté te saytu ak def ay enquête ci yu ni mel ba xam ñii lan moo tax ñu jot ci suuf si, lan moo tax ñuy tabax foo xam ne Sénégal yépp a ko bokk, kenn amul droit di fa tabax. Loolu day ñun am nañ ci mbégte, te loolu li ëpp ci ñun ko doon jox mooy saaru nit ñooñu rek, ay Madiambal Diagne ak ay TFM, L'Observateur, RFM, ay Sen TV, ay yenn télé diabolisation yi Sénégal yi xàmmee nañ leen léegi. Léegi nag kon ñun li ñuy dimbale rek mooy taxawaay bi ñu amoon, xeex ak ñoom ci seeni diabolisé. Bi ñu bañee Pastef jël réew mi, ñun doon xeexee, ñun ñu jàkkaarloog ñoom di xeex ak ñoom ba jox Pastef réew mi, ñun tamit nañ continuer xeex bi ñu amoon, continuer loolu ba Pastef continuer fii ba 40 ans, 50 ans yi ci yi nga xam ne moom moo nekk suñ kanam. Pastef mën a liggéey réew mi.
Dégg nañ Aïssatou Diop Fall mu wax ne.
Ah, kooku amul crédibilité, du ma wax.
Taxaw bi muy taxawal Public SN. Ki di Thérèse Faye Diouf jiite woon FONGIP jox na ko 100 millions.
Xam nga Aïssatou Diop ab dof la, man bëgguma wax ci kooku.
Déet waay.
Kooku moom awma jotam, du wax waxi nit, waxal ci leneen. Voilà.
Mais acte bi nga xam ne wax na ko tamit loolu.
Ah, kooku billaay ay waxam jërut wax. Loo ci mën a dégg, ay waxam jërut wax.
Nomination Pape Alé Niang bari lool coow. Naka nga ko gisee?
Parce que lu war a am la moo tax mu bari coow. Sénégal gis nga boo defee lu wër te am, boo ko defee du bari coow. Gis nga li war a am bu amee rek coow bari. Gis nga, ah, xoola ñu war a jot ci réew mi, bi mu jotee ci réew mi coow bariwul. Voilà, noonu la demee. Pape Alé Niang ku ko xam-xam ne, mais loolu rek da nga ciy jàngatee ne vraiment Macky Sall, Ablaye Wade ameel na àq nit ñi, moom mi fexe ban fal ko président, parce que da ngay seet yow koo xamee ne bii Pape Alé Niang di doomi as gor. Ñu xamee ko ak njub ak man liggéeyam ak xarañ, nekk journaliste bu am crédibilité.
Mais xam nga nun def dem jàbbali si ko Sénégal yi naan day mandeeg, day naan sàngaraak et cetera, nangam nangam. Te loolu bari na ñu ko gëm, bari na ñu ko gëmoon tey. Ba yow doomi jàmbur jooju ñu tudd ko, da ngay dégg ñu tudd ko, ñenn ñi naan solaar boobu, solaar nangam ci yow doomi jàmbur joo xam ne yow Gisoo ko muy tux, gisoo ko muy naan sàngara.
Xamoo ko.
Yow da ngaa dégg waxi waa APR rek, te waa APR ku leen xam, xam nañu salte lan, xam ne duñ wax wax ju yiw, duñ ko def. Buñ sañoon dañu toog ci réew mi di jàbbali si nit ñi, di jàbbali si xeet yi, di saagalu sëriñ si. Sëriñ si war nañoo sant Yàlla. Tey ñun suñ waajur yi mujj na dara jëratu ko. Lu ñaaw lu ne lañ leen di wax ngir Macky Sall.
Lu leer.
Lu ñaaw lu ne lañ leen di wax ngir Macky Sall jël alalu réew mi di wër di gere, di ko jox ñu ko wër te jox ñu ñi ci war a jot jotuñ ci, ndaw ñi amuñum xëy. Yooyu yëpp ñoom yitteelu leen lu dul wër di gor, maanaam di ger gor ñi rek. Gouvernement ba mi ngi noonu boo xam ne liñ fi nekkee woon mooy wër di ger gor ñi, comprendre. Donc nag loolu moo tax tey ñi war a jot ci réew mi biñ ci jotee coow bari na. Waaye Pape Alé Niang mi nga xamee ne bii tamit li nit ñi xam ci moom mooy jub, li nit ñi xam ci moom mooy xarañ, parce que bul fàtte ne président Macky Sall bu jotee ci réew mi, vraiment Pape Alé Niang def na ci liggéey ak taxawaay bu ama am solo. Def na ci taxawaay bu am solo, ndax jamono bi ko nit ñi daw, jamono bi ko nit ñi nanguwut a dalal ci émission, interview ko, Pape Alé Niang de moom tàllaloon na ko micro, interview ko. Te boo xoolee injustice bi mu teg Pape Alé Niang ak Walfadjri gi nga xamee ne bii ñoom ubbi loon nañ ko seeni buntu. Jàpp naa ne télé yi nga xam ne ñoo ko doon xeex sax, xaaj ba xaajaat ba tegu leen ko. Mais pour wax la ne la Pape Alé Niang, li ko Sénégal yi xamee mooy crédibilité, li ko Sénégal yi xamee mooy fonk liggéeyam, mooy xarañ, mooy man métier, mooy respecté boppam, waaye respecté Sénégal yi. Kon kooku jàpp naa ne buñ jëlee li nga xamee ne bii mooy télé national bi nga xamee ne bii Sénégal yee ko moom, def ko directeur, ah, loolu de jàpp naa ne Sénégal yëpp war nañoo wax alhamdulilah, ndax loxo yam daan tegu de, liñ leen xamee mooy lu neex état rek ci lañ daan nekk.
Am na ñuy wax ne nag amul capacité wu yor ko, parce que mosu fee jiite dara, mosu jiite benn instance boo xam ne mën nañ jàpp ne kii di Pape Alé Niang mën na li nga xam ne mooy management. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne.
Kan moo jiite TFM?
Bouba Ndour xanaa.
Lan mooy ay capacité am? Lu mu fi mas a jiite? Lan mooy ay capacité am? Kooku ak Pape Alé Niang, ku ëpp xam-xam ci wàllu journalisme? Kan moo jiite 2STV?
Ah, xanaa borom El Hadj Ndiaye.
Vraiment, léegi nag kooku lan la fi mas a jiite? Lan la defar réew mi? Fan la defar réew mi?
Ah, mais créé na.
Pape Alé Niang ñaata yoon la jël ay caméraam, dem ci àll bi, dem ci ay yoo xam ne jaaduwut, wan ko réew mi fii ba bitim réew? Mais mësta jiite lii. Ba tax na Bassirou Diomaye Faye mësta jiite am réew, tey jiite na Sénégal. Dëgg la wala du dëgg?
Waaw.
Macky Sall bi muy jiite réew mi mësu koo jiite, mais teewut jiite na ko. Senghor bi ñu koy jox Sénégal mësta jiite am réew, te jiite na réew mi. Mais nekk directeur, est-ce que war nañ koo compliquer gu toll ni naan ay voilà moom mësta jiite lii? Mais ñi ko doon jiite ñoom, bu fekkee ne mës nañoo jiite dara, la fa la lan la feeñ ci seenu liggéey? Lu dul lu neex état neex na leen, lu neexut état neexu leen. Parce que boo xoolee RTS at yi ñu génn yépp, ni muy doxee mooy affaire état la ñuy wane, duñ dalal sax opposition, duñ wane dara lu bokk ci opposition. Buñ waxee ci opposition rek musiba lañ ca wax, duñ wane lu rafetam.
Répété waat encore. Loolu jàpp ne mooy continuer.
Non, loolu mënut a continuer. Pape Alé Niang wax na ko sax ci déclaration bi nga xam ne bi moom la njëkk a def. Pape Alé Niang, ku ko xam-xam ne ñi ko xam ne ñoom ñoo ko fal directeur, buñ ko bëggoon a def loolu sax du ko nangu. Bu ko nangu yooyu taxoon a jóg, mais ñii duñ jot ci moom. Kon Macky Sall lay àndal. Loolu mooy dëgg. Pape Alé Niang, bul jàpp ne liñ ko fi tëj ñii yëpp dañ koo tëj ngir toroxal ko de, dañ koo tëj ngir négocier ak moom. Loolu mooy dëgg. Loolu la. Ay Pape Alé Niang, ay Serigne Saliou Gueye ak voilà, ñooñu ñëpp dañ leen a tëj dong ngir négocier ak ñoom. Loolu la.
Cheikh Yérim Seck, gis nañ am na li livre bu mu fi génne woon. Livre ba bare woon na coow, waxal na ci Ousmane Sonko, waxal na ci Amadou Ba waxal na ci ki nga xam ne mooy président Macky Sall ba ci capitaine Touré, mais capitaine Touré
yóbbu na ko ci yoon.
Yóbbu ko ci yoon. Ci loo xam ne nee na daf ko waxal te du dëgg. Biñ demee ci yoon, capitaine Touré am dëgg, ñu condamné Cheikh Yérim Seck, mu war a fay 5 millions ki nga xam ne moom mooy capitaine Touré. Naka nga gisee loolu?
Par Contrainte de corps, bu ko fayut dañ koy jàpp.
Par corps, waaw.
Contrainte par corps, pour ko fayut dañ koy jàpp, tëj ko ci kaso bi. Loolu mbégte laa ci am, parce que loolu day wane ne moom livre am boobu dëgg-dëgg livre commandé la, livre tappale la, maanaam livre la boo xam ne moom dañ koo commandé, parce que boo xoolee avant mu koy bind, bi mu fi génnee woon ay jamono, waxoon ne moom bàyyi naa génn, bàyyi na lu jëm ci journaliste. Booba dafa waxoon ne moom léegi day toog këram, ku bëgg livre boo ko fayee mu bindal la ko. Comprendre nga? Ci jamono boobu génnaan na ci ab télé privé wax ne ñun day diw jox nañu xaalis, maanaam ki nga xam ne bi mooy Amadou Ba. Mu ne man jot naa, diw ak diw jot nan. Comprendre nga? Ñu xool moom ni mu doon fësalee ak jàppaleem jëme ci Amadou Ba, te ku xam Amadou Ba xam ne moom politique am loolu la, maanaam xaslu nit te du ci feeñ, maanaam jàbb liisi nit te du ci feeñ. Loolu dafa bokk ci politique gu Amadou Ba. Kon boo xoolee li am noonu ci diggante capitaine Touré ak Yérim Seck, dafay wane ne moom livre boobu mu bindoon livre commande la, parce que am na histoire bu mu ci nettali boo xamee ne bii moom bi mu ko nettalee ba pare, man waxuma ko, mais li ëpp ci Sénégal yi dan ne histoire boobu mu jël bëgg a jël ne Ousmane Sonko la, 2011 la woon te Macky Sall la woon. Ñu bari loolu lañ wax. Comprendre nga? Kon livre ba moom, Yérim Seck, ku ko xam-xam ne ci ay tappale lay dox, du wax dëgg. Ku ko xam-xam ne maanaam manipulation lay def, tappale lay def, moom Madiambal Diagne yam ci ay manipulation ak ay tappale, ci yooyu la ñuy dox, ci loolu la ñuy dund. Waaw, donc nag fii yooyoo fi jeex, ñun loolu du dootuñ ko nangu. Waaw, voilà. Kon nag ñu ngi jaajëfal yoon ci bi nga xamee ne bii condamné nan ko, alamaan ko 5 millions ba noppi, bu ko fayut dañ koy jàpp tëj ko ci kaso bi. Kon da koy fay par force, ndax moo xas as gor, wax ci moom loo xam ne du dëgg ci ab livre. Donc nag may wax tamit ñeneen ñi tudd ci livre ba ñëpp, fenal leen, waxal leen lu dul dëgg, ñoom itam nan def ni ki nga xamee ne bii mooy capitaine Touré, parce que tamit maanaam setal, maanaam te maanaam weddi du ragal, ni ñu koy waxee, te weddi tuuma, dindi tuuma du ragal, mais setal sa der la. Kon livre am boobu, mbooleem gor yi nga xam ne, parce que livre bu xaste la. Waxu ca dara lu am crédibilité, waxu ca dara lu am solo. Livre ba lépp lam ca def mooy diw lii, diw lii, diw lii, ay histoire nett li, ay inventé, nangam nangam. Ñi nga xam ne bii daal tudd nañ leen, maa ngi tamit demandé Ousmane Sonko mi nga xam ne tudd na ko ci, waxal ko loo xam ne dara du ci dëgg, na ko yóbbu ci yoon moom itam. Voilà, loolu mooy dëgg. Ñi nga xam ne bii xas na leen, ndax livre la, luy dox la ay ati ati at, luy dund la. Kon képp kum ca tooñ, képp koo xamee ne bii diffamé na la ca, defal ni ki nga xamee ne bii mooy capitaine Touré, maanaam dindil tuuma ji nga xamee ne bii moom la Yérim Seck teg ci sa kaw. Boo paree nag, soo koy baal, baal ko. Sénégal yëpp di continuer di xam ni kooku du waxkatu dëgg, kàcckat la, du wax dëgg ci maanaam nit la koo xamee ni bii maanaam ci guerre lay dox, ci manipulation lay dox, ci waxal lu dul dëgg as gor ci lay dox. Na ñëpp def ni capitaine Touré.
Balaa maa jeexal, rapport yi nga xam ne commencé na génn, rapport OFNAC, rapport Cour des comptes, ñuy épinglé ay nit ci ay terrain, ñi ay mauvaise section, mauvaise session yi nga xam ne commencé nañ ko nemmeeku jamono bi. Mel na ni scandale yi daal bari woon na ci régime bi nga xam ne jóge na fi.
Voilà, loolu moom bi nga fi mujjee wax nañ ci. Mooy ci rapport yi OFNAC yeeg affaire yooyu noonu, loolu jàpp naa ne Waaw, li xew Ak terrain yu bari yi, gis nañ président wàccal fa boppam, ni nga ko waxee, gis nañ loolu.
Ci li xew Mbourkat aussi. président moo ko demal boppam.
Image yi Sénégal yëpp gis nañ ko. Gis nañ Idrissa Seck ak jéye ja nga xam ne. Comprendre nga, gis nañ yeneen ak yeneen yoo xamee ni bi loolu mooy li Ousmane Sonko doon wax ne maanaam ñii dañuy paccoo réew mi, moo leen yëkkati. Donc boo duggee ci rapport yi, da ngay xamee ne bii Ci wàllu alalu réew mi dañ ko doon paccoo, muy ci buñ nee alalu réew mi nag mooy ci li nga xamee ni bii xaalis liquide la, lu ci ñëw duñ ko dugal ci fan ko war a dugal, mais dañ koy damm def ci seeni poos. Ñi nga xamee ne bii tamit mooy suufu si réew mi, dañ ko doon séddoo ci seen biir, di dagg ay hectares, kenn ku ne dagg sa ay hectares, dagg say tool yi bopp, say hectares, te béyoo béylu woo, maanaam suuf la soo xam ne dañ koo téye noonu dong pour ëllëg nga xaar ay tubaab yu ko soxla nga jaay leen ko ay milliards. Noonu la demee. Donc kon buñ gisee OFNAC rapport yooyu commencé def effet, ñu gis ay enquêtes yu avancé di ci am, ñu commencé xam mbir mi ni ñuy demee, kenn ku ne fa nga jël ay terrain ak ñaata terrain nga fa jël, fa nga am ay hectares, ñaata hectare nga fa am, li nga jël ci alalu réew mi ñaata la ci xaalis. Loolu wax dëgg Yàlla day wane ne liñ doon wax rek mooy dëgg, parce que buñ ñëwoon def ay enquête seetal ñëpp ne suuf si kat kenn laalu ko, alalu réew mi kat kenn laalu ko, ah kon bu boobaa dañ naan waa Pastef kat ndeke kon dañoo def seen manipulation ba jot ci réew mi. Mais buñ ci jotee itam ba commencé def ay enquête, ba enquête yi commencé amassé, ñu ngi gis ne kat dëgg-dëgg nag gaa yi saboote nañ alalu réew mi. Yemuñ ci loolu, waaye suufu si réew mi ni ngi ko doon caxat-caxatee, kenn ku ne dagg say hectare ba ci biir Dakar sax. Boo seetee fi nga xamee ne bii ay terrain vide la woon, masalan mu doonoon lu mel ni ab camp, ñu tabax yeneen camp tuxal ñeneen, wala ab prison ñu tabax tuxal. Boo xoolee loolu lépp dañu ñëw paccoo ko ci seen biir, jëlaat ko ci seen biir. Fi nga xamee ne bii tamit, parce que Dakar tamit aussi
ci aéroport kii bi Léopold.
Léopold, gis nga la fa xew. Te aussi Dakar dafa bokk ci li tax mbind mi gën a metti, gën a bari. Dafa am ay yooni ndox yoo xam ne ni espace yooyu tabax wëru fa woon a tege, maanaam réservé la woon la waroon a doon boo xam ne yoonu ndox la, ay borom mi doole ñëw tabax ko. Loolu moo tax léegi inondation bi gën a sonal nit ñi. Kon yooyu yëpp luñ war a jug la saytu ko, teg ko ci yoon. Képp koo xamee ne bii tabax nga ci yoonu ndox, ñu teggi la nga fa tabaxoon ak nu mën di toll. Képp koo xam ne jël nga alalu réew mi aussi, nga delloo siwaat ko. Te lépp tamit man nin koy defee nii damaa neex, ndax ñëwul rek dégg ci nit dara dem profito rek def dara, maanaam mel ni koy fayantoo. Dañu ñëw teg ko ci yoon, dañu ñëw bàyyi ñi nga xamee ne bii loolu mooy seen liggéey, enquêteurs yi loolu seen liggéey la, ñu ñëw nekk ci seeni enquête, yëf yi avancé, Sénégal yi di xam ni mu demee. Te incha Allahu rabbi lu ci leer danañ ko teg ci yoon. Ku fi tabax kër foo ko wër tabax danañ ko daane, ku fi jël alalu réew mi da nga ko fay wala nga dee ci kaso bi, ku fi def loo xam ne réew mi nanguwu ko danañ ko teg ci yoon. Ñii moom looloo leen tax a jóg.
Jërëjëf sëñ Cheikh, dama lay bàyyi rek nga jeexal tàggatoo, ñu jeexal waxtaan bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci jéego yi nga defaat ba ñëwaat tey. Ñu doon amal jataay bi. Mu mel ni xawoon naa gëj tuuti rek. Waaye ñu lay sant itam aussi ci jamono bu nekk ni ñuy permettre jamono boo toogee semaine wala ñaari semaine, woo ma ne ma dama bëgg ñëwaat.
Ñu waxtaan, waaw.
Waxtaanaat ci réew mi, defaat émission ñu waxtaanaat ci réew mi. Gis naa ne tamit buñ ko defee dana bari ñuy wax ne namoon nan ko. Aussi loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Xam ne aussi réew mi dañoo yitteel. Ñu bëgg Sénégal yëpp xam ne ñun réew mi mooy suñu yitte. Xam ne ñi nga xam ne ñoom lañ jox réew mi de, ñun ñun leen comprendre woon bi ñu laaj nan continuer di leen comprendre noonu, waaye accompagner leen, parce que buñ ko deful rek mbir mi du dem fenn. Kon nag li ci jiitu te am ci solo mooy nañ leen comprendre, accompagner leen, gunge leen, waaye défendre leen ci position yin doon amee bin soxlaa, nan défendre lii ñu yor noonu ba liñ bëgg ñu amee ko noonu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ko sant moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior ci disponibilité am ak wax dëgg Yàlla xelam mu rafet bi nga xam ne jamono bu nekk mi ngi koy sottante ak ñun ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy soxla ci moom.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di joxe dig daje rek ba beneen leen ci beneen waxtaan.